Ne yu ñu war a wax ba àgg ca moo di da ngay laaj ilaya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Ndax ñeneen mën si Te boo amee sa xalaat nga bind ko ci commentaire yi.
Lana tax Sëñ Tuubaa wax ko. Bu ma aventure mukk ne la Sëñ Tuubaa day lii tax mu wax lii, waaye dinaa la jox tegtal yu bari bu soobee Yàlla. Ni nga xam ne beneen jaam bu dul Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa wax ko ko du la mën a wax lu ko weesu wala lu ko ëpp njëriñ ci yow. Ilaya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Bu ñu tàmbalee ci lu ñu solo, ndax Sidna Abubakar nee na: inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Suñu diine ji dañ koo tëral ci toxal, maanaam da nga naan yonent bi nee na, Jibril nee na, suñu borom nee na, wala diw nee na, diw nee na, yonent bi nee na, waaye doo seet lu jub ci sa xel ak lu mu rafet rafet nga ne nii la. Moom ne nu loolu nag Sëñ Tuubaa ba mu jógee seet da di jaamu Yàlla ba suñu borom wan ko yoolu jullit ñi ko jiitu ñëpp, xeeti yool ya ak nañu toll, mu gis ne yoolu ñi xare woon Badar la ca gën a xemme moo ca gën a rëy, gën caa rafet, gën caa mat, gën caa xemmeemu. Mu laaj sunu boroom nam koy amee, mu ne ko wéy na, julli mënatu la koo may, jàng mënatu la koo may, woor mënatu la koo may, xamle nit mënatu la koo may, jëf jenn tuyaab mënatu la koo may, ndax wéy na. Ba mu naagu, mu ne ko waaye danaa ko jaay. Moo ñu ko ne ko ndax sañ naa xam njëgga? Mu ne ko waawaaw, waaye ku dul yow jaar na fi laaj ko, te ku ma ko ci wax da nga ko woon gannaaw, ndax duñ la nattu nattu wali, nattu yonent lañ lay teg, te bu ko sa bakkan attanul nga dee. Mu ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam. Mu limal ko yooyee mu ko limal, daañ ca lim: doo dox wu ci say loxo, doo gees sa gannaaw, doo lekk ba suur, doo tëdd ci lal nelaw, doo toog waxtaan la la neex, doo téen asamaan. Lim nañ ko ba muy yu bari, boole la ak say noon samaaniya xijajin, lu ñu xam ci lu bon Yàlla kàttanal leen ñu di la ko def ci lu metti ak loo sib. Bis boo nee lu ma jotee yéen, lu ma la mayoon danaa ko nangu. Bis boo nee lu ma la mayoon danaa ko nangu. Bis boo xamee si gëm wàññi ko na lu bon bon, du ma rékki si gëm yem ci, waaye dama lay alak. Ba mu ko waxee ba yooyee ne mu jeexe, mu ne ko nangu naa ko, teg ma ko.
Ay dégloo dégloo.
Ba Sëñ Tuubaa fabee yen boobu, yenu ko ba àggale ko fa mu ko war a àggale, ñu limaale ko ci ahlu badrin. Ahlu badrin mooy bu ñu seetee jullit ñi dañu naan ñooy ñi ci gën a rëy mbir. Ñoom rek la suñu borom ne lu leen neex def leen, sañ ngeen ko te du leen wàññi dara. Ulama yi bu ñu dee seet ñi gën ci jullit ñi, dañ leen lim ay catégorie. Ahlu saqifa tudd nañ leen ak ahlu daari nadwa, waaye ahlu badrin lañ teg ci kaw ñëpp. Seen gannaaw la ahlu bay'at ridwaan soog a ñëw. Ahlu badrin ñoo ñuy doon xare Badar, nga xam ne bu dul woon ak ñoom lislaam du taxaw. Ulama yi dem nañ ba ne seen fas yooyu ñu doon war di jihaaral yonent bi, puurit mi génne ci gémmiñu fas fi buñ ko peesee moo jëfi wàllu yu kamaal, puurit maay wat jëfi wàllu yu kamaal. Sëñ Tuubaa suñ borom defal ko fekkewul jamono ya mu boole ko ci ñooñu, yéegal ko ci seen kaw. Illa yaqaada, mu ne illa yaqaada allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Am na lu ci des, waaye daanu ci dem ci question yi bëgg a ñëw bu soobee Yàlla. Question am nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi, bala ngay àgg ci Yàlla, deegu ci ne da nga ko mos. Waxuñu yonent, ndax nubuwa moom suñu borom daf koy tabaxaale ci nit. Borom kashfu bu taxawoon fekk wali yi taxaw akub yonent, bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji nubuwa ga nekk ci biir, waaye wali bi nga xam ne kenn fet xoogu ko, bu ko xoolee day mel ni jëmmi nit ñi rek. Loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale, maanaam disposition yi, xam nga nu ma ko mën a waxee ci wolof, waaye fatxu gi day liggéey ba am ko. Yonent nag luñ ko tabaxaale la, mën nañ ko war a, waaye kenn mënu ko cee dindi. Moo tax ñu ne yonent du yàqule, wali yu nag dana yàqule fekk gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon jëmm jooji muy waliyu wala muy siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mënti doon, judduwul àgg ci Yàlla, am na lu ko dese. Li ko dese mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam. Yoon woowu lañ wax ne ñeenti dee ngi fi: deegu bulo, deegu wert, gu weex, gu ñuul, gu xonq.
Nit ki dana dem ba dee dee gu njëkk gi mooy bokkatul ak nit ñi dara, bokkuñu lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy gis, bokkul ak nit ñi lu ko neex, bokkul ak nit ñi lu ko intéressé. Seydina Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarif, lan mooy aarif billahi, nit ki xam Yàlla, dafa ne kaana huna fa dahaba, mu ngi woon fii dem na. Ñu dellu ko ko laaj, mu ne kaa'inun baa'inun, maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi. Jëmm la joo xam ne ak saahiram day nekk ci biir nit ñi, ñu di ko gis, mu amee bopp ak loxo ki tànk, du wute nit ñi dara ci zahir, waaye biiram jotewu ci nit ñi dara. La ñu bëgg bëgg ko, la ñuy wut wutu ko, la ñuy gis gisu ko, la ñuy seet seetu ko. Kooku mooy borom dee gu njëkk gi. Deewum ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari. Deewum ñetteel gi day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋàññ, xam ni len dong la xool ci àdduna mooy yërmande Yàlla ak ngërëmam, leneen du ko gis. Dégg ko ñetteel mooy dootu yëgati metit. Am na ci aarifuna billahi koo xam ne tànk ba dafa ngaloon, ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi, waaye ku ñàkk fit la woon. Doom ji ko xam ne docteur bi na nga nekk ba mu kabar di julli, waxtu muy julli moom boo baxaloon ndox sotti ko koy du la yëg. Nit ki balaa àgg ci Yàlla dana dem ba mbindeef yépp mel ni amuñu, buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko, buñ bokkoon ñoom ñëpp won ko gannaaw, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ, yooyu la yemale képp. Dara du ko itteel lu dul ngërëmal Yàlla, dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boroomam, dara du ko itteel lu dul maqaama mu yëkkati ko yomal qiyaam. Ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki ni muy jihaareek bakkanam, di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom, ba mu melowoo ko, ba nga xam ne daanaka duutu nit. Kooku mooy deegu nga xam ne moom matale, mooy gi ñuy tudde almawtul azraq, mooy deegu bula gi moo mujj ci dee yi. Dara ci àdduna ameetul dara. Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ, lu mu woon resu boppam la woon. Ragal gi mu ragal Yàlla, njàqare li mu dëkke, jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo màggu boroomam, tàngaay yi muy jur ci biiram, ñoral res wi muy dund, buy wax muy xeeñ, buy noyyi muy xeeñ. Kooka moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam ne man araada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin. Képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi te dox ci kaw suuf, xoolal Abu Bakrin. Dee googu Sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina. Yoon wa mu jaaroon la aarifuna billahi yi jaar, faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu. Yoon wi nag bu nu seetee dee yi daanu ne ñeent, bu nu seetee maanaam xadaraat yi daanu ne ñett, ndax diggante muxaadara ak mukashafa ak mushahada. Waaye bu nu seetee maqamaat yi ci digg bi, xëy na daanu ca àgg, am na question yoo xam ne dana war a indi loolu. Danañ tudd maqama yu demee ni kii wusul, fana, baqa, tamkiin, mushahada. Daan waxtaane benn bu ci nekk, jaam bi na muy def ba àgg ca, bu fa tolloo lan mooy ay meloom, bu fa jógee fu muy jëm, ba fa àgg waaye yem ci. Bu ñu demee ba am na laaj boo xam ne mu ngi laaj man nan laa classé Cheikh Ahmadou Bamba ci biir wàll yi, bu boobaa waxtaan woowu loolu dana ci génn. Nu dem ci beneen laaj.